Ba bisub tey bii Yàlla daa ber ki yor addina bi, ber ki yor diine ji. Sëñ Saaliwu nag moo nu boole woon wax nun ñii nu bokk dégg ne Sëñ Tuubaa nee na yéex na moon a saayiran mina hayaati dunya. Li muy firi mooy tubaab yi addina lu fi am njariñ, lu ci Yàlla def njariñ ba ci benn xob xam nañ ko. Luñ ca xamut tey seen xam-xama ci àggut, waaye dañ ca fa sàgg. Waaye tubaab loo xool ba mu sànni ko xamal ni baaxul, njariñ amul néew ci. Daal ni waaye nag ak wilaaya ak baatin lu ñu ca xam lu mu tuuti tuuti ka ko yor baaxul. Ñaan yi ñuy ñaan ak jàng yi ñuy jàng Alxuraan dañoo xam ni moo ji moo docteur yi li ñuy def bu ci barke doon wàccit loolaa koy ubbi. Saliou Ndiaye Touba mii moo doon jëwriñ si Saliou njàppandal, yor na lagan ab diir, yor na ko ñaaru wéree dina dem Ndakaaru faju ba wér, ni sëñ bi ne man xam naa ni docteur yi sax nee nañ ma wér naa, waaye jàpp naa ni rek sa ñaan ngaa tax. Sëñ bi ne ko loolooy ñar yoon ñaan, ñaan day ubbi buntu ki lay faj, xam fi muy jaar ba nga wér, day ubbi buntu lu mu la jox donte benn esprit la nga wér. Waa ñaan yooyu ñu wàcc ko. Docteur yi fi mu ne li ñu bëgg lépp Yàlla mën na ko daal di dogal léegi ci lu mat ci lu wér semaine. Su boobaa ñu defee ne docteur yaa, waaye amaana ñaan yaa ñaan ci wetu baatin lay jox docteur dox ci wetu saayir. Ñi ma bokkal kër Sëñ Saliou xam na ñaata ruu la fi Sëñ Saliou jot ca ku daanu ci guy ak côté fiir te teew dañ laa yóbbu hôpital. Waa ana ñaan nga? Waaw, ndax loolu mu ta bàyyi xel. Waaw, dama ne man ci sama bopp ak jëwriñ yi ma maasee lan choléra 96 liñ sëñ bi wax ndax dañ koo fàtte, liñ sëñ bi wax ndax dañ koo fàtte. Man lagan booba maa may borom dañoo mujjoon wut mel mbar daanaa fanaanoo fanweeri nit ñu choléra, woto bi di baagante di yóbboo ko ñëw, maa ngi nii choléra wu ma. Dañoo fàtte ni sëñ bi la mu waxoon fàtte wuñ ko. Waaw, daara kaamil jooju ci njaarim ñu peste amal na ca. Dégg naa fii sax ku ko wax naa banaa mooy ndey si Moussa Xasida ci audio yi, waaye damaa jàpp ne daa jum Moussa Xasida Mor Alima jur ndeyam, Moussa juru ko te Mor moomee moom la dalal te nettali na ko ma dégg ko. Man teggi du ma teggi waxi buur, waaye suñ diine ji nag bu ma sañoon ñu fàttali ko te kilifa gën a ñu wax ci ak moom. Li ci des mooy Alxuraan ji ak xasida yii li ci suñ tubaab xanaa dañ ko fàtte. Li xaari Alxuraan yi xifsul baax yi wa ismatul baax yi man itlaaq. Ñiy jàng Alxuraan Yàllaa leen di wattu, moo leen di musal te da leen di boyal. Waaw, dama ne ana ki suñ tubaab waxam ne mu sàmm mi suñ tubaab waxam ne yow bala Yàlla sàkk xasida tax. Waaye ki nga xam ne ba ko Yàlla sàkk xasida tax, suñ tubaab woo ko ba mu ñëw mu ngëpp ci loxoom ni ko yow si saa borom xamal na ma ne xasida yoo tax ñu sàkk la. Waaye kooku day bàyyi jàng xasida, day bàyyi jàng xasida. Nañu bàyyi bu ñu waxee ñaari lii yëg-yëg la. Man xaqiiqa ak sariya ñaari yéemaan laa ki doon, bu ma ci neex lay jiite. Sëñ Saliou Mbacké la soog mu def loo ma ko. Du ma wax luy taalum réew, du ma wax luy yàqu taalibe, du ma wax luy yàqum réew. Waaye Alxuraan ji ginnaaw jégg naa ne ñi ngi ciy tëj ay daara, man danaa ci wax. Man uma daara de, uma daara ju am indépendance. Daara ji nga ma fekk ci àtteb Sëñ Soy bu lii nu Sëñ Seex Say def daara jee danaa nag mu def daara ji. Sama yeneen daara yi ci àtteb Sëñ Soy bu lay wii lu jannatul ma waa gii Sëñ Seex def ay donga ak daaru Tansiil gee ak daaru Nahim ak Ngaabu ak Njurul, sama daara yi danañ ci mën a wéy. Benn kilo ceeb bu ñoran Tuubaa gii suñ si di am njël wala Sëñ Seex Say wala Sëñ Seex Saliou man danaa am. Waaye nag lii ñun ñëpp ko bokk. Ginnaaw man maa ngi dégg ñaar dañuy tëji daara wala leneen, danaa ci teel a wax. Wax naa ci lu amal njëriñ ñëpp. Maa ngi ñaan képp ku ko jariñoo ba mu ci dugal mel na pexe. Maa ko wax ci sama coobare, kenn wax la wu ma ko. Sëñ Saliou mii mas nañoo xëy ak suba, Sëñ Seex Jaxate ne fa, mu ne ko Sëñ Seex Jaxate, Seex Jaxate sax la ko wax, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Sëñ Amsatu lu mu waxati wan ni moo taxan Sëñ Tuubaa samp daara kaamil ji. Mu ne ko dafa wax ni Sëñ Amsatu nee na Sëñ Tuubaa ba muy samp daara kaamil ji, defe naa Jolof la wax, xawma Gànnaar, waaye leen la ci wax. Waaye ba mu koy samp daal dana suñu borom da ko ne am na balaa bu rëy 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 buy waaj a wàcc ci àddina bi. Sëñ bi ne ko loolu dama ko yelool jaam ñi. Sëñ bi ni ko suñu borom ne ko loolu doyut. Mu ne ko daal bu fekkee mën nga julli gu ne nga gunge ko ab kaamil, mën naa koo bàyyi, waaye saa bu ñu ko bàyyee ma wàcce balaa bi. Sëñ Tuubaa nangul ko loola. Sëñ Saaliw daal ni bu ngeen demee nag loola tax ma bëgg sama daara yi ngeen fonk njàngum kaamil mi ngeen def bu ngeen jullee takkusaan ba noppi. Daal ni sëñ laat kat waxaat na fii ni Sëñ Tuubaa ba mu sañcee dëkk bi ak léegi juróom-ñaari jàkkaa nga fi, waaye bis bu set ñu jàng kaamil suba ak ba mu ngoon ak bu suba, bu ñaari suba ak bu tisbaar ak bu takkusaan, daal ni génn gut. Dal di ni balaa boobee nag moo tax ñu bëgg nit ñooñu di jànge noonu yi. Sëñ Saaliwu nag bi muy defaraat daara kaamil Njaaréem ji, booba Baye Abdou Samad Sylla moom sëñ Jëmb Sylla moo jiite daara ja.
Man miit la ko wooloo woon, naa ko wooyi ba mu ñëw. Sëñ bi woo sëñ Mañaaw Jaxate mi nga xam ni Maam Mbàkke Jaxate baayam, mu jox ko xaalis bu bari ak pepp ak ceeb, ni ko joxal na ko waa daari kaamil yi njëriñ. Daal di ni nañ ma jox, nañ ma bindal ña fa ne, ñu bind ko indi, mu am ca ñum dindi seeni tur, mu am ca ñum dindi seeni tur, am ñeneen ñum bind seeni tur def ca. Daal di ni ab kaamil ñaar sax mën nañ koo jàng, bu baree ba bari ñeent, waaye Sëñ Tuubaa moo ci jublu woon 28 dajaloo jàng ko. Léegi nag 28 yooyu ku ne daa am fooy tàmbalee am fooy yem, looloo lañ ca taamu. Waaye bis bu set nga manqué, bis bu set nga dem Tuubaa toog fa, bis bu set nga damay dem barab. Kaamil bi moom daa laaj ku koy def ku ne da ngay muñ say soxla sax ci. Waaw, loolu ndax xel xalaat na ñu dem ba waxtu wi ñu naan daraa xew ba tax xel di xalaat naa kaamil boobu nañ seet nañ koy def, wala nañ koy def ci WhatsApp, wala da koy toog këram jàng ko. Man wax naa facture bi ci Sëñ Saliou wax. Loolu la wax, dañuy Sëñ Tuubaa moo ci taamu 28 dajaloo jàng ko. Ba ko tubaab ya woo ne ko xaw ma nan résidence surveillée la.
Résidence surveillée.
Waaw, waxal ñi nga mun a ñàkk àndal, dañuy ñi jàng kaamil bi rek laa àndal. Cheikh Moustapha Mbacké bi mu fi ne te toogugut benn capital di tourner Sénégal fu ne mu dafa dem, saa bu xëyee pick-up bi yóbbu jàngkat yi dañuy jiitu ba noppi naasam bi door ca topp, fu mu fanaan ñoo fay bokk fanaan, fu mu fanaan ñu xëy jàng ko. Waaw, loolu ndax warees naa wéer rek ci ay science yi, lii la gouvernement bi wax wala lii la waa dina bi dox ba ndigalul Sëñ Tuubaa loolee ñu di ko nuróoleeg ay jàkk yu ñuy tëj ak yu ñuy ubbi. Loolu day bëgg naa ñu bàyyi ko xel lool. Waaw, dama ni sëñ Mamoun Bousso mii di jiite ci jumaa ji, bi mu fi tàmbalee jiite yàggut, kañ la bi sëñ Abibu màggatee, sëñ Abibu bi muy jiite lu ko waral, sëñ Abdou Xaadir fi newut, sëñ Abdou Xaadir ba muy jiite lu ko waral, sëñ Fallu fi newut. Waaw, léegi ñoom ñii fiy jiite dañoo yaakaar dañ fiy sax. Waaw, suñ dono yii fi ne ñu war a taxawu gone yi bañ yoraan alxuraan ja Sëñ Tuubaa bëgg ko yor, bu ñu waxee ba ñu bàyyi ko. Waaw, ñoom.